Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu teddi, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, tey ñaan Yàlla defal ñu jàmm fu ñu mën a nekk. Ñi ngi leen di ndokkale bu baax ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla kartanal ñu ba ñu mën koo àggale comme ni ko Yàlla bëggee. Mbokk yi, suñu xikma bi tey dafay wax ni: al aqrabuuna awlaa bil maaruf, fala takun xaarija baytika maraxan daxuuka wa maa ahli baytika abuusan, wala takuni maa asdiqaa'iki marixatan wa maa zawjiki nakadiyatan. Nee na ñi la gën a jige ñoo gën a yeyoo sag njekk, ñi la gën a jige ñoo gën a yey ci sag njekk. Booy def njekk daal, ñi la gën a jige ñoo ci gën a yey. Nee na bul nekk koo xamante ni bii boo génnee sa kër nekk ku mën a kaf, ku mën a weccante ay xalaat, lu ñor nga ree, lu ñorul nga ree, nekk ku neex deret. Waaye boo nekkee ci sa biir kër, ci sa biir kër daal, boo fa nekkee nekk koo xamante ni bii ñàngalaa koon nga, mel ni pa alma. Boo nekkee ci kër gi rek, xale yi dañuy patiner, soxna si dafay jaxasoo. Nee na loolee baaxul. Waaye yow itam soxna si, bul nekk koo xamante ni bii yàgg say xarit dangay nekk ku neex deret, ku mën a kaf ak a ree, tàllal sa kanam ba ñépp ñime la. Waaye boo jàkkaarloog sa borom kër rek, bokk golo gi, li xale yi naan bokk golo gi, bi maanaa jël kanam gi yóbbu ko Dagana di ñàngal rek. Nee na loolee déedéet. Mbokk yi, xikma bi lu ama am solo lay jàngale. Lim lay jàngal mooy bépp njekk loo xamante ni bi yaa ngi koy def, ña ca gën a yey mooy ñi la gën a jige. Waaye léeg-léeg li ñu seetlu mooy ñu ci bari àll bi da leen di gërëm, tagg leen, waaye seeni mbokk kat dañ leen di xalab. Ndax kat njekk lu ñu mën a am daal, yéene nañ ko ña ca biti, waaye moom seeni mbokk moom déedéet. Ala rawati nag ñi nga xamante ni bii yaa leen uuf, njaboote leen, ña ca gën a jige mooy sa soxna ak njaboot gi. Am na ñoom te duñu kaf mukk ak seeni doom, duñu kaf mukk ak soxna si. Saay soo leen fekkee ci kër gi rek, dañuy mel ni benn gaynde, waaye bu ñu demee ci biti nag, dootoo leen xàmmee. Mbokk yi nag, lii ala rawati nag jigéen, jigéen mi nga xamante ni bii dañu ko waajal ngir muy dalal borom këram. Même sa borom kër buy ñëw doon koo xamante ni bii kuy ñàngal la, yow góorgóorlul ba nga doon koo xamante ni bii kuy tàllal sa kanam nga, bari looy kaf, bari looy ree, dina dem a dem ba nga wàccee ko. Yenent bi day sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ni ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam, te man maay ki nga xamante ni bii maa gën ci sama njaboot. Kon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan nekk ak njabootam, daf daan partagante ak ñoom, daf leen daan defal njekk, di wax ak ñoom lu neex, di def ak ñoom lu neex. Kon yow jullit bi war nga cee jàng bañ a nekk ci biir kër gi mel ni gaynde, waaye boo génnee ci biti mel ni muus. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.